Jërë ngeen jëf. Njiital impôt domaine Vox Populi nee nañu li mu bëgg léegi moo di liggéeykat yi ci impôt domaine yam ci seeni domaine. Ubbil journal bi. Bassirou Samba Niass, directeur général impôt et domaine, moo génne ab bataaxal di ca fàttali liggéeykat yi direction générale impôt domaine obligation de réserve, mu di maandoog noppi gi seenub liggéey laaj. Nee na léegi dootuñu nangooli ci kenn muy wax ci média yi mbaa ci réseaux sociaux yi lu jëm ci seenub liggéey, liggéeyu impôt ak domaine, te moom directeur général bi joxewul ndigal li. Ni journal bi gisa dogal boobee ba bindeeku ne ci xëtamu njëkk moo di directeur général bu impôt yax ban na ay liggéeykatam. Liggéeykat ya ci IPRES am nañu njiit lu yees. La Tribune moo ñu ko wax. Yéenekaay bi dañu ginnaaw ba njiit réew mi Macky Sall tànne woon Amadou Lamine Dieng, bëggoon koo def directeur général bu kërug à retraité yi di IPRES, waa kër ga ne ko du ca dal. Démb conseil d'administration bu IPRES daje nañu ci seen biir ba tànn Cheikh Gueye ma ne woon secrétaire général bu IPRES, def ko directeur ba, waaye dafay toogandeegum ba keroog ñuy tànn keneen baa ñu ko fay saxal, maanaam directeur par intérim la. Amadou Lamine Dieng mi Macky Sall bëggoon na def directeur général bu IPRES te sottiwul, La Tribune nañu kaa dëgg mi ngi noonu ngir Macky Sall. Ma dem ba soog ni ci xët mu njëkku La Tribune. Ak loo ci mën di dégg daal moo di ñun danañu takku ba dëgër, wéyal xeex bi ngir IPRES mën a moom boppam ci ni muy doxee. Ñu dox dem ci Les Échos, ànd ak moom dem ca Dakar Dem Dikk. Kër ga foto ñu na Dakar Dem Dikk mi ngi ci dansé, musiba mbaa bokkumba mi ngi koy yoot. Ci ni ko Les Échos bindee, fu mu ko wékk moo di léegi bu weer wi deewee, Dakar Dem Dikk bala muy fay ay salaire am fu nekk dana fa warte warte, boole ceek liggéeykat ya nekk ca Dakar Dem Dikk, koo ca gis am na luy ñurum ñu remee am xolam. Tension sociale bu mag moo fa am, boole ceeki train express régional bi ak bus rapide transit bi ñuy liggéey. Bu ñu nuppee, concurrence bi nar naa tar lool te miti ci Dakar Dem Dikk. Li neex ma nga neexee démb ci biir Parti socialiste. Le Quotidien mi ngi ñuy xamal ne bi Ousmane Tanor Dieng faatoo ak léegi, ñoom socialiste yi démb la ñuy soog a amal seen réunion secrétariat exécutif national bu njëkk. Fa la ñu tànnee Aminata Mbengue Ndiaye mi toppoon ci ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng, na ko na wuutu Tanor ci boppu parti bi ba keroog ñuy amal congrès di tànn ana kan muy jiite Parti socialiste. Les Échos nañu Parti socialiste gi yëpp booloo nañu doon benn ab dank, bootu ci ginnaaw Aminata Mbengue Ndiaye. Moom it mu di Aminata Mbengue Ndiaye wax na ne li ñu ko dénk du ca demee mënam lëmm, ñépp la ci àndal. Journal bi nañu ñoom waa Parti socialiste ñoo ngi waajal di nësër delloo njukkee lu rëy kii di ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng. Ay ronxañ nag bari woon na démb lool ca maison du parti ca seen ndajam secrétariat exécutif national ba. L'Observateur nañu waaye xaw tuuti Khalifa Ababacar Sall yàq ndajama, ne bi ñu réunion ba noppi la ñu fa tënke bind ko ci communiqué. Ba ñuy def communiqué ba dañoo ñooru Khalifa Sall, bëgguñu woon a tudd aw turam. Dañoo wax ci communiqué ba rekk ne ñoo ngi gërëm njiit réew mi Macky Sall ci grâce gi nga xam ne defal na ko lann ci ay Sénégalais yu am lante woon ak yoon. Yéenekaay bi nañu noonee ñu cofee Khalifa Sall, ñooru ko, soofantol ko, tëb aw turam, dafa am ñu nekkoon ca ndajama ñoo xam ne yëf yi neexu leen, ñu ko doon naqarlu ak di ko ñaawlu. Li neexu te dégg ci ñenn ñi la Sénégal xëy na di ko junj, mu di troisième mandat ngir président Macky Sall. Macky Sall mu yóotu ñetteelu mandat. Yéenekaay bi mi ngi laaj ndax loolee xeeñu ci réew mi, ndax Macky Sall naruta topp tànki Abdoulaye Wade. En tout cas laas gis na ne aw jëfinam yëpp moom Macky Sall soriwut ak jëfinu ku soxlawaat beneen mandat, ndax tey jii ci suba am na ndaje mu mu woote ca centre Abdou Diouf ba ca Diamniadio. Élu yu bokk ci parti bi la fa woo, mu di maire yi, di conseiller municipal yi ak président département yi. Samedi ak dimanche jii di ñëw, moom Macky Sall mi ngi nasaka nësër ab séminaire boo xam ne diggam ak cadre yi ci parti bi la. Te lu ko jiitu dajale woon na fi bu yàggul secrétariat exécutif national bu APR ba doon leen sant ñu génn ci dëkk bi waxal ko yu baax yu mu nekkee ci dëkk bi. Ci jamono jooju, Libération ak L'Observateur ñi nga ñuy xamal ay coppite ki yeesal yu mu indi ci loi des finances. Déwén la ñu koy tàmbali. Démb la ñu ko waxtaanee ca ndajam conseil des ministres ba adopté ko fa. Libé jàpp ne Macky Sall dafa salfaañe lépp. L'Observateur ne ko ak nguuram moo nekk ci diggante bor yu mu war a fay ak lu mu waroon a def te matalewu ko. Adama Gaye wax na ministre de la Justice lu jar matt bakkanam. Ubbil Les Échos. Adama Gaye nee na su ma déggee ñu naan ministre de la Justice maître Malick Sall avocat d'affaires la woon ca Londar, loolee damay jaaxal, ndax maître Malick Sall dara doonu woon ab liggéeyam lu dul ànd ak i Pakistanais di jaayub ceeb mbaa muy wër di jaay ay saf-safal.